Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew. Ñu dellu siwaat encore ci suñu ñetteelu numéro bi ci conseil santé ci weeru koor. Xam ngeen ni weeru koor moom bëri na loo xam ni doomu aadama yi dañu koy def ci wàllu jëf ñam yi ñuy jëfandikoo, nu ñu koy utiliser. Léegi léegi ñu bëgg ci ay conseil. Bi yoon dañuy ñëw ci wàllu reer, reer ci weeru koor. Reer nag moom, xam nga, guddi la ñu koy def. Guddi nag, lépp looy lekk dafa war a doon loo xam ne da nga koy xoolaat bu baax, da nga koy natt ba mu wér. Mu bokk ca si waxtaan yi nga xam ne moom la ñu bëgg andi, mooy ñu njëkkee ko ak moytu yàpp bu duuf. Sénégal nag mën nañoo lekk ndawal, waaye ndawal tamit dafa am waxtu yoo xam ne dañ koy lekk, ndax bari na ñoo xam ni ay minuit la ñuy reer. Sénégal ñu bari 23 heures, minuit, diggante yooyu. Ñenn ñi sax daanaka minuit day jàll sax ñu teg reer. Kon yàpp bu duuf nga xam ne moom balaa muy rees dana def 4 waxtu ci biir. Bu dee guddi nag, bari na ñoo xam ne dañuy reer toog, du ñu génn, du ñu doxantu. Loolu itam jafe-jafe la. Kon dañu war a moytu di jëfandikoo yàpp bu duuf, ñu fexe ba di jëfandikoo lu mel ni yàpp njanaaw, comme ay ginaar wala pigeon wala li ni mel. Ci reer itam, wax ni am na ñoo xam ne guddi dañoo doon ay nit yoo xam ne dañuy amee tension léegi léegi, ndax xam nañ ko léegi léegi ñu dem ci docteur, docteur bi naa la sa tension dafa yéeg. Kon kuy reer te nga nekk ci weeru koor di lekk ci waxtu minuit wala 23 heures, war nga xoolaat bu baax a baax li ngay jëfandikoo, rawatina nga moytandiku lii di xorom. Xorom su bari baaxul, baaxul ci ñëpp sax, waaye rawatina ki nga xam ne nag moom dafay amee tension. Kon wàññi lekk yoo xam ne xorom si da ci bari. Ñu wax itam ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ay lu mel ni ay kaani. Voilà, lu mel ni kaani ci laa doon jëm, ndax xam ngeen biir dafa am ay acide. Acide yooyu nga xam ne reer guddi la, mën nga koo lekk mu andil la jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag moom la ñuy moytu. Noo tax ñu kuy lekk kaani itam, ku bëgg kaani na nga def ndànk ak kaani, bañ ca topp di ci xër. Waaw, kaani moom nañ ko moytu, ndax tamit biir dafa am ni mu làmbool, te kaani mën na indi jafe-jafe, wala vinaigre gu bari, ñu moytu vinaigre yi ak li nga xam ne moo di moutarde. Moutarde nag moom sax ñu bari dañuy wax ni dafay lëndëmal bët. Kon moutarde ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo itam nañ ko wàññi, boo ko mënee bañ a def mooy gën. Ñu wax itam ci li nga xam ne moo di cere. Am na ñoo xam ne dañ koy farataal cere, cerek meew. Waaw, ndax cerek meew tamit baax na, lu mel ni dugub. Am na ñoo xam ne dañ koy def di lekk cerek meew, bañ a lekk lu niin. Par exemple, bu fekkee xam nga ni nitu tension nga, nga xool bu fekkee mën nga di lekk laax itam, laax baax na, wala ñu lay defaral leneen loo xam ne du am xorom su bari. Waaw, parce que lu ci am tamit faw ngay consulter sa docteur ngir nga xam, ndax reer moom guddi lay am te faw ñu moytandiku soow. Bu fekkee tam da nga am hypertension, da nga moytandiku soow, soow surtout soow bu dang. Waaw, ñi nga xam ne nag ñoom seen tension dafay faral di wàcc, ñoom nag ñu leen di wax hypo, ñoom nag war nañu mën a naan soow. Ñoom loolu du jafe-jafe ci ñoom. Même ndawal sax, ndawal gu duuf du jafe-jafe ci ñoom, waaye ndawal gu duuf moom, ni ma koy waxee rek, mooy digestion bi lañ ciy sóor, ndax dafay yàgg ci biir bi balaa ñu koy mën a digérer. Kon reer nag moom, lépp lu jëm ci wàllu lu niin mbatt, lu niin mbatt ñu moytandiko. Lépp lu jëm ci kaani gu bari, vinaigre gu bari, nañu ko moytandiko, ndax mën na indi ay jafe-jafe. Ndax guddi moom yeewu di andil jafe-jafe nit ñi, ñu lay yóbbu hôpital ak di xool sa wér-gu-yaram day doy waar. Kon kuy reer ci weeru koor, nga xam say jàngoro, na nga ko moytandiku bu baax a baax ci li ngay lekk. Waa kay, loolu lañ ñëwoon nañ ci waxtaan tuuti ci wàllu reer. Kon ñi nga xam ne dañu amee tension nañu moytu xorom, ñi amee suukar itamit li ñuy jël ci jus lu bari nañu xoolaat li ñuy jël ci quantité jus, ñu yemale ko. Bu dee ay mag lañu, bu fekkee dañuy jël tamit suukar woo xam ne médecin moo leen ko digal, nañu koy jël, bañ di laal suukar si nga xam ne xale yi dañu koy jëfandikoo ci weeru koor gi.
Kon mbokk yi, lii la ñu indiloon mbokk yi rek ci wàllu reer ci weeru koor, ngir ñu mën a xam lu ñu mën a jëfandikoo. Jërë ngeen jëf.